44.
Actu.
44.com.
Seen acte 44.com.
Acte 44.
Seen actu kenn amul seen fay, wax dëgg Yàlla.
Ca kanam rek, ca kaw ca kanam rek, lépp baax na.
Moo fi nekk, waaw, yéen a fi nekk daal, kuy seetaan na yéen seetaan, waaw, yéen ay pee.
Yéen peace and love, ca kaw ca kanam rek, barke yonent bi.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen liggéey bi, Yàlla na li ngeen ci bëgg, Yàlla ngeen ko am ci barke Seydina Mohamed.
Seen actu 44.
Rafetlu seen taxawaay rek.
Maa ngi kontaan ci ñoom, di leen ñaanal bonne continuation, ñu yokk ba yëg ko ci kaw ci kanam ci lu baax.
Moom seen kii bii moom, Yàlla na Serigne Touba teg loxo bu baax a baax a baax, ndax nii moo baax. Gis nga nit ñi bëgg nañoo wax de, ñu mel ni man, mais amuñu fu ñuy waxee.
Seen acte 44 bi nga xam ni ñi ngi dox ci biir askan wi di def liggéey bu mucc ayib, ànd ak ku mel ni Cheikhouna Bamba sunu sëriñ, muy liggéey bu sell bu set, te lii ñun ñii la waroon. Kon bu fekkente ne sama borom dogal na ngeen jug di ko def, mën naa ni yéen a ngi jàppale réew mi, yéen a ngi jàppale président de la république.
Moom moo yëngal gësam ngeen ba leen gisee la suñu xol sedd. Yéen ku waxul ci yéen rek yàq nay waxam, yéenay jàllale waxi tuwaar fakkaale, te dama leen a sopp. Télé bi daal moo yëngal gësam.
Seen actu 44.
Kontaan ci yéen rek, yal na leen Yàlla fal cat. Buy fëgg sa dënn, buy fëgg sa dënn, e bul gaaw ne ma na lii lépp yaayoo ko waral. Yal na leen Yàlla fal cat, yal na leen cat seexlu.
Seen acte 44 di wax ne na Sénégal yi yëpp ñëw abonné ci seen bi, ndax seen la boo xam ne Sénégal yi ñoom ñoo ko moom.
Gudd fan ak wér gi yaram, seen lii sa rajo bi Yàlla na ci Yàlla def barke ak wërsëg beeg yëpp.
Maa leen jaajëfal baax a baax, kontaan na ci yéen.
Xam ne liggéey bi ngeen def liggéey bu am importance la. Yàlla na leen Yàlla jàppale maanaam ba seen mbir daj àdduna bi, waxuma la Sénégal mais daj àdduna bi. Mboolem Sénégalais bu nekk ci àdduna bi rek di yëg lii ngeen xam ne, parce que liggéey bi ngeen def liggéey bu am ju jaar yoon la, macha Allah. Ñi leen remercier, macha Allah, di remercier seen directeur, xam ne vraiment lii moom Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, macha Allah. Kontaan nañ si yéen trop, macha Allah.
Waaw, Seen Actu xanaa di leen sant, di leen gërëm la. Déplacement yombul, ñëw def reportage yombul, naaj bi tàng na, yoon bi metti na, dëkk bi xat na. Di leen ñaanal rek seen télé bi ibbi ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag, siiw partout dans le monde, ñëpp di leen seetaan, ñëpp di leen bàyyi xel.
Seen bi moom maanaam ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci seen doxalin ak seen taxawaay, ndax moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah ci seen liggéey moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax bañ ma jëlee nii pour ma wax ci réew mi lu ma ci xam. Loolu maa ngi ciy sant bu baax. Yàlla na télé bi jëm kanam, waaw, ba romb télé yëpp ci barke Sëñ Fallou, ndax li ngeen di def moom rafet na lool lool lool. Sant nañ ci bu wér te wóor.
Waaw, seen acte macha Allah, bon, dina ñaanal Yàlla, bon, si li ngeen nekk nii, bon, Yàlla fullu ko, ngeen dem ba doon yor seen télévision bopp, am seen intérêt, seen njort ah kawe ba mooy loolu daal. Waaw, Yàlla defal jàmm, kontaan si yéen.
Seen actu 44 44.com.
Mais nii la vraiment yéen a ngi doxal, donc mi ngi baax, ñoo leen di bàyyi xel bu baax a baax. Donc ci kaw ci kanam ci lu baax rek, ñu ñaanal leen suñu borom gën leen defal taw fi, gën leen a yokk bu baax a baax rek, macha Allah.
Site bu bees bi ni ma ko gisee mooy àdduna moo toll si leeral. Maa leen jaajëfal bu baax a baax.
Naa borom Touba, sama waa ji ca Touba. Di nuyu waa site bi. Xaw ma nag site yi, xaw ma ñaata site lañu, mais kenn du leen caraw yéen. Di bëgg bu baax, di leen big up.
Buy fëgg sa dënn, buy fëgg sa dënn, e bul gaaw ne ma na lii lépp yaayoo ko waral. Yal na leen Yàlla fal cat, yal na leen cat seexlu.